Léegi nag mbokk yi, temps bi dañoo xoj te gars yi dañoo namoon diggante laaj bi ak tontu bi. Kontaan nañu trop ci ñëpp nag, wax dëgg Yàlla. Xel day fatt nag, ñu ngi gërëm ñëpp, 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 ñëpp. Waaye mention spéciale sama benn xarit bu ñu naan Assane Diop, maa ngi koy nuyu. Assane Diop, yal na ko Yàlla defal jàmm. Aïda Ndiaye nekkoon Kaolack ci site internet bi, moom tamit ñu ngi koy nuyu. Di nuyu tamit Khadija, les saveurs de Dija, moom tamit ñu ngi koy nuyu. Khadija moom tamit ku baax la, Khadija Ba, ñu naan ko Khady Ba, yal na ko Yàlla defal jàmm. Ñoom ñëpp nag ay ñu baax lañu. Di nuyu tamit Ndey Assu Diagne, doomu Ringo Diagne, ñu ngi koy ziar tamit bu baax a baax. Waaye Aïda Ndiaye nekk ca Nord Foire, dëkk ca Ouest Foire, di Saloum Saloum, nuyu nañ ko. Sëñ Jili Mansour, nañ dem seeti Madické Niang mi nga xam ne moom ancien politicien la, nekk ba tey politicien. Saaga yi nan la ko jàngatee? Ñu seeti Madické Niang.
Dikkal, ay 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 ay, ñëwal, dikkal.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf xale yi, yal na Yàlla may fan bu gudd. Jërëjëf, seen taxawaay rafet na.
Jërëjëf, jërëjëf. Ku àndal li nga àndal, li ngay laaj da nga ciy jot.
Waaw.
Waaye maître Madické Niang, wax dëgg Yàlla, tey soo gisee ñu invité plateau bi, dañoo bëgg waxtaan ak yow.
Waaw.
Ci expérience ci politique, wax dëgg Yàlla, ñu gis fi réew mi loo xamante ni nii mara day tàlli. Balaa ñu ciy xuus, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di am mbégte ak contentement bu mag nag, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla temps yi dama nekkoon ci naqar, waaye ñi ma jaale ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen fan bu gudd ak wér gu yaram, te di ñaan tamit dëkk bi li nga xam ne mooy mbas bi, Yàlla teg ko fi te Yàlla musal ñu ci mbas bi. Di la ñaanal yow mi ma dalal, Yàlla may la fan bu gudd ak wér gu yaram. Adja Khoudia, Yàlla na fi yàgg te wér.
Jërëjëf Adja Khoudia, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye Madické, dunoo gis loo xamante ni wax dëgg Yàlla daa woonu koo gis ci langue politique. Non seulement ñi nga xamante ni nii ñoo bokk benn kuréel boo xamante ni ñoo àndandoo, saaga yii xew léegi, yii xew léegi ci politique te daawul am. Madické, noo ko gisee?
Dafa ñaaw, dama koy ñaawlu rek, parce que li tax ma koy ñaawlu ñaar rek la. Parce que président Senghor, ndem si Yàlla, yal na ko Yàlla xaree àjjana, mu xëppee ci kanamu yonent Yàlla Yeesu Krista, borom xel mu sell mi. Ndax ci yoon boobu la nekkoon. Léegi nag ki nga xam ne mooy Ablaye Wade te nekk fi, moom tamit ñu koy ñaanal jàmm. Ñoom ñaar dañ doon tooñante, kii naan ko njombor, Kii naan ko njombor, ku nekk di waxante sa morom ay wax.
Dëgg lii.
Mu nekk politique boo xam ne danga ku nekk da ngay tooñal sa bopp rabu àll, kii naan ko lëg, kii naan ko ñombor, ku nekk di tooñante. Ñoom ñaar ñu nekk ñoo xam ne dañ ko daan kafante diggante séeréer ak tukulóor, diggante olof ak kajar kajar, bawol bawol, diggante njaayeen ak jóobeen, diggante ba ak saw, diggante caam ak ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu mbokk pël yi. Lu mu nekk kal boo xam ne ci politique loolu laa xamoon ci jamonoy Senghor. Moom lañ doon def. Ablaye Wade doon neexal politique bi, di xasante ak Senghor ci kaf ak fooree, te de musul am lu ñaaw. Abdou Diouf ñu ko doon wax njool. Yooyu yëpp nag ñi koy def politiciens yi, journal bu naan la politicien daan ko bind, Cafard libéré daan ko def, mu nekk loo xam ne lu rafet la. Waaye tey li ma gis nii, wax dëgg Yàlla, damay rus sax nekk politicien, parce que li dañ ko ñaawlu, dañ ko ñaawlu. Lii moo wax dëgg Yàlla, fa dëgg Yàlla dañ ko ñaawlu. Ay kaddu yoo xam ne dafa génn ci làmmiñu kilifa di dal ci ay saaga, kañu saaga ak yooyu yëpp dafa doy waar, dafa doy waar, wax dëgg Yàlla, dafa salte.
Dëgg la, dafa salte. Am na ci loo xamante ni boo dee mag nit ci réew mi, wax dëgg Yàlla, war nga ko rus a wax wala war nga ko rus a def. Waaye nga xool ñi nga xamante ni mooy suñu référence, ñi nga xamante ni nii yàgg nañu ci langue politique, mosunoo wax lu ñaaw, mosunoo def lu ñaaw, mosunoo def lu lay xeebe. Waaye Madické, actuellement, est-ce que ñii nga xamante ni ñooy saaganteeg, ñooy fayunteeg, yaakaar ni sanction waroon naa mën a am seen kaw?
Te lii dafa nekk loo xam ne wax fa dëgg Yàlla, am na benn instant ci campagne bi nga xam ne moo mujj sax, gis nga Ablaye Wade dem na ba ca rond-point ba nga xam ne moo rond-point Bourguiba ba feet, gestu gis Macky Sall. Yaa ngi dégg, 14 nit topp ko. Ablaye Wade gestu reetaan naan ko xool leen ko, mu mel ne sànqale ngi jiite njabootam. Yaa ngi dégg, gisul kenn. Ablaye Wade, xam nga boobu ma ngay cokkaas. Xam nga Ablaye Wade nit la koo xam ne boo jaaree ci moom da lay jàngal politique, da lay wan ne politique loo xam ne da nga koy maîtriser. C'est une affaire de cité. Il faut maîtriser la situation de la politique au Sénégal. C'est pas des injures, du ay saaga, du ay wax yu ñaaw, parce que dafa am loo xam ne phénomène la boo xam ne dafay yàq, yàqante bi, saagante bi, sëkkante bi, ku nekk di génn di wax kii jaar fële. Waaye yaakaar naa ne Cissé Lo, buñ ko waxee tamit, dajale leen ñoom ñaar ñu toog, Farba toog, yaa xam toog, Cissé Lo toog, dinañ mën a fexe ba ñu delloonte, baalante àq, ndax nag ñoom ñoo nekkoon seeni biir, ñoo nekkoon seen biir, kenn ku nekk lañ la génnal, mu nekk loo xam ne dañ ko wulli wulli sutura, waaye saaga dafa ñaaw.
Dafa saaga dafa ñaaw.
Saaga dafa ñaaw.
Yaakaar nga ni bu ñu toogee, est-ce que ñii mën nañoo toog guddi ñu toll?
Ah, Yàlla baax. Xam nga man saaga sax naka jekk, gis nga ba duggee sama kër doo fa dégg ko saaga. Man daal fi see.
Nga ni?
Fi see.
Fi see.
Fi see laa mos a dégg sama kër, romb xale yi wax fi see, waaye keroog dootuñu ko dolli ci. Ma laajte xale ay aale kan moo wax foofu fi see, Ñu ne ma xaw ma kan moo romb wax fissé Marlo Ondimba mooy goñ moo dugg ci kër gi ne fissé, waaye keroog dolati ko ndax fissé sax ci boppam moo gën a tuuti fissé.
Fessé.
Waaw, xam nga fissé, tubaab da koy wax fissé.
Waaw.
Allez vous en merde.
Dégg.
Xam nga yooyu yëpp ay saaga la yoo xam ne tubaab bi da koy génnee. Allez vous en merde, crétin.
Crétin.
Bu njëkk ba dañ naan tu es un crétin, tu es un vaurien.
Tu es un Tu es un vaurien.
Crétin, vaurien, fissé, merde, ta gueule.
merde, Ta gueule.
Ferme ta bouche, boucle là.
Boucle là.
Yooyu yëpp ay saaga yu civilisé la yoo xam ne tubaab da ko génne ci vocabulaire, mais sax moo tane. Waaye dinaa saaf. Man kay dama dégg rek, waaye xam nga du ma ko eggali.
Bul yeggali.
Du ma ko eggali ndax rus naa sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, xale sa kul murid. Xam nga saaga yooyu di ko dégg, di ko dégg, di ko jottali sax dafa baax. Man kër bu ma ko déggee damaa tiit, dama ne waa lii saaga yi xanaa que ancien combattant yi la. Saaga yi njëkk yi, saaga jamono ñun la joor, jamono yàgg yi, ay dinaa tëb lëmbati, tëbati lëmbal, tëbaat lëmbal.
Ak ni nga mel ci réew
Yoo loolu li xaw ma ŋàpp ko ci saaga yooyu dafa ñaaw.
Gis nga Bul tëb lëmbal, bul tëb.
Déedéet, tëbuma lëmbal de. Si selaw laa dégg mu tëb lëmbal, tëbati lëmbal na day saaf. Mu ne ko yàlla doon gerte rek te bañ a doon.
Moo tëddee moo tali lëmbal. Waaye wax dëgg yàlla, actuellement.
Waaw.
Wax dëgg yàlla, yaakaar ni mag ñi ñu ci mel ni sa classe gi, ñu ci mel ni wax dëgg yàlla ñi nga xamante ni nii ancien lañ ci langue politique, yaakaar ni waruñoo mën a dajale.
Dañu war a bàyyi saaga bi. Man de bu ma naree saaga ne la yaa ñaaw, jàllal sa bakkan bu ngand ak sa bët yu xul jaaral, war a ngay mel ne géeju yees, sa kanam gën a roq doos, war a mën a sa pax yi na paxu sa paxu bakkan yi.
Di mel ni bañuwaar dañu waar, xam nga yooyu yëpp am na.
Ay yooyu mel noonu ñoo neex. Xas la yoo xam ne yooyu war a merde, war a fissee.
Fissee.
Waaw, va te faire voir.
Va te faire voir.
Yooyu sax ñoo tane, waaye ay dinaa saaf.
Ah, man la.
La ñuy saaf kay laa xamul lan.
Réew mi bàyyi leen saaf.
Yooyu saaf bi day tàng.
Arrêté leen saaf.
Ak beñe suukar yi saaf.
Boo ko saafee dina tàng jër.
Fan lañ koy lekkee?
Moo xam.
Saaf.